Loolu mënta doon njëriñ lu dul mu doon njëriñ ci ñi nga xam ne njëriñu àdduna, ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp wàcc yoon woowu, ngir bañ a wax bopp ndaxaati woowu. Ndaxte lii di jël ay bàmmeel, ay bërëb di fa sànni xaalis bokk ci diine. Am na ci ay audio yoo xam ne leeral nañ ci taxawaayu lislaam ci loolu, atteb lislaam ci loolu. Xam naa bamtuwaat ko dafay gudd lool, audio yi jot naa bari. Waaye xaalis woowu la chaque ne ñi ciy jëriñu du ñi nga xam ne ñooy askan wi. Daawu dërëm boo xam ne dañ ci jël daal ne lii dañ koy jox li nga xam ne mooy état wu Sénégal. Amut lenn lu ciy delluwaat ci li nga xam ne moom mooy taalibe lamda bi, te loolu mooy li nga xam moo am. Ndaxte alal jooju dañuy fa muy dellu mooy ci keesu tarixa wa, fa muy dellu mooy ci liggéeyu jumaa ja, fa muy dellu mooy dañuy jël di ko séddalewaat ci kër yi. Nga xam ne xalifa bi dina ko yónnee kër gu nekk. Kër gu nekk nag mooy kër ga nga xam ne dañoo bokk sëtu ñooñu lañ, seeni xalifa yi bàyyi, ngir daal di koy jàppale ci nga xam ne mooy màggal gi. Waaye amul benn njëriñ nga xam ne nga mën nga taxaw ne dut baaraam ne lii lay delluwaatee ci yéen mooy askan wi. Ndaxte suñ soxlawaatoon leneen sax ngir def ko, dañuy woowaat taalibe yi ñu daal di ñëwaat daal di joxewaati àddiya ngir ñu dog koo def. Te ñi nga xam ne sax ñoom ñoo koy lekk, la chaque ne mën naa doon njëriñu àdduna ci liy feeñ, waaye nag lu leen di lor la, ndax kuy lekk alalu jàmbur ci ndaxaate, la ca Yàlla subhanahu wa taala wax ñëpp xam nañ ko, la ca lislaam jàngale ñëpp xam nañ ko. Du doon lu dul ak safara koo xam ne ki mu ngi koy lekk ca biiram. Kon la chaque ne loolu doo njëriñ, aw ndaxaate la. Ndaxaate nag mënta doon li nga xam ne mooy njëriñ, ndax ñooñoo jël seen alal di ko sànni foofu, di ko yóbbu foofu. Am na feneen fu mu xajoon ci li nga xam ne moom mooy seenu njaboot, am na feneen fu mu xajoon ci ñi nga xam ne ñoo leen jege, am na feneen fu mu xajoon ci seen bopp ñoom. Kon li ko waral rek mooy ci turu diine lañ leen ndaxee, ci jàpp bërëb yooyu bërëb yu tedd la wala yu am ngëneel la, ci bàpp ne bis woowu noonu bisu am ngëneel la, wala bis yooyu bis am ngëneel la, ban jël seen alal yooyu di ko sànni ci bërëb yooyu, di ci séentu ngërmande Yàlla. Te la fekk ne lu mel noonu nit ko mun ci am ngërëm Yàlla, xanaa kay wutal koy ngant ndax Yàlla jéggal ko ak ñàkk xamam, waaye du ak ngëneel gum ci mën a am. Kon loolu la fekk ne kenn mënu koo boole ci njariñ yi, bal dafay bokk ci li nga xam ne mooy lor yi ak yàq gi nga xam ne am na fa.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oustaz, xew-xew yu mel nii, àtte bakkan yi ci rot ci lislaam, loolu ndax ñi nga woote ndax am nañ ci benn responsabilité wala déedéet, ñi wuyu ji ak chauffeur yi nga xam ne nii, wala boog nit ñi nga xam ne nii ñooy fexe ba bakkan yooyu di ci des, ñoom ñoo maanaam kan, ndax am na ci ñoom benn ñenn ñu ci am responsabilité daal, moo xam ñi woote la wala ñi nga xam ne ni dañuy dem di wuyu ji ci bakkan yi rot ak alal yiñ ci ñàkk, moo xam luñ sàcc la ak it comme ni nga ko waxee léegi, njaalo googu di ci am, muy mooy Yàlla googu di ci am ak yooyu yëpp, te mu nekk mbir moo xam ne nii doo ko fekk ci alxuraan wala ci sunna fu mu diglee dajee bu na mel.
Waa Cheikh, xam naa ngir tënk sa laaj bi rek mooy ndax ñaawteef yi am ci xew-xew yooyu, ndax ñi nga xam ne ñoo koy def rek lay concerné wala ñi ko woote ñoom da leen di concerné tamit. Wa xam naa ngir tontu ci loolu rek dañuy dellu ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne Muslim génne na ko, Abu Hurayra solo ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man daa ila hudan kaana lahu min al ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'an wa man daa ila dalala kaana alayhi min al ithmi mithlu athami man tabi'a la yanqusu dhalika min athami shay'an. Mooy képp ku woote ak njub, njub loolu képp ku la ca topp yiw nga ñooñu am ñëpp yow danga koy am te du wàññi si yiw dara. Waaye képp ku woote nag ak réer, moom la nga woote ci réer, ku lu ca topp lépp loo xam ne rek am nañ ko ci ay bakkaar danga koy am te du wàññi yow ci say bakkaar dara. Kon day gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii dafa partager responsabilité yi, mooy képp koo xam ne kon woote nga ñaawteef, la nga woote amut sikki sàkka su sa nit ñi daal di wuyoo, da ngay Am ci li nga xam ne mooy responsabilité, da ngay am ci bàkkaar yi ñu am. Léegi nag mu des nit ki mën naa wax ne waaw, man de sama xew-xew yu wootee ak yiw la. Ñu ne xew-xew boo wootee mu nekk yiw, ñaari mbir lay doon: mooy loo xam ne yaa ko wootee mu nekk yiw te nekkut loo xam ne dafa war, mooy lu ñu sopp la. Te xew-xew yi ne aqallu shay ñu ko wootee mën a wax mooy ne ab yiw la, mooy lu ñu sopp la, waaye mënuñu wax lu war la. Loo xam dañ koo sopp nga woote ko, ay nit ñëw di fa def ñawteef, ñetti kaa yi mooy am. Ma imma nga yëg ñawteef googu noonu, ba nga ko yëgee nga mën koo tere, terewoo ko, amul sikki sàkk ne lépp luñ fa def yow la, danga ci am bakkaar. Imma yëg nga ko waaye mënoo koo tere, mooy yëg nga ko waaye amoo kàttan goo ko tere. Su boobaa la war mooy nga daal di la nga woote woon te mu doon nga jubloon ci jiw, ay nit ñëw di ci def ñaawteef goo xam ne yëg nga ko ne mënoo ko tere, kon loolu noonu day teggee ko, mooy loolu ñu sopp day mujjee doon loo xam ne dañ koo tere, ndaxte dafay yóbbu ci loo xam ne dafa xaram, dafa xaram. Te su la lu ñu tere di buuxanteeg la ñu sopp, la chaque ne la ñu tere moom la ñuy jiital ci la nga xam ne moom la ñu sopp. Li ma bëgg a foofu mooy su fekkee ne mbir ak nii dañ koo sopp nga koy def, te la ñuy sopp di la yóbbu ci lu xaram, da ngay ba la nga xam ne mooy lu lan lu sopp ngir bañ a tàbbi ci lu xaram, ndax bàyyi lu xaram lu war la. Nit a ngi nii di dafay fanaane julli guddi, waaye fanaane julli guddi googu di ko teree mu daal di jug fajar, mujj gi su continuer fanaane jug guddi, julli guddam googu noonu bàkkaale mujj day mujj doon ci moom, su fekkee la koy tere mu julli fajar. Kon nit koo xam ne da ngaa woote ji ay nit ñëw def ñawteef, nga yëg ñawteef googu noonu, la chaque ne nga amoo kàttan goo ko tere, kon la war mooy nga daal di bàyyi xew-xew googu noonu. Beneen bi nag mooy nit ki mu woote lu yiw, am ñëw dafa def ak ñaawteef te moom yëgu ko, xas boobaa nag kooku moom dara du ko ci xuuri. Kon nag xew-xew yi ñuy wootee ci ñaari mbir: imma ñu daal di jël suñu gisin, te jàpp nañ mooy gisin bi xam ne wóor mooy gis lislaam, mooy ne xew-xew bi aslan ak ñaawteef la, kon képp ku fa dem la chaque ñu ko wootee dañ ciy taqrib ci bàkkaar yi fay xew. Imma mu nekk ci gisinu ñu ko woote, seen gisin mooy ñoom lu baax la, lu yiw la, bidaa xasana la, lu ñu sopp la ci diine. Su boobaa nag kon da ngay gis ne ñaawteef moom ñëpp yëg nañ ko. Su fekkee ne ñu ngi def jéego ngir daal di koy dindi, xam nañ ne lu bari mënuñu koo dindi ci ñaawteef yooyu, ndax ni mbir mi demee la. Kon la war mooy daal di koy arrêté, ndaxte dafay yóbbu ci li xam ne mooy ñaawteef. Kantaan ñi nga xam ne ñoom ñooy faatu ci xew-xew yooyu, yal na Yàlla subhaanahu wa taala daal di leen di yërëm. Dafay dellu ci mbir yu bare bare yoo xam ne ngir nga mën daal di situer responsabilité yi, foog nga jël li waral faatu yooyu yëpp ci kay dawal ca yoon ya. Responsabilité yi moom mën naa nekk luñ partagé, waaye jàpp naa ne mën nañoo doyloo rek li nga xam ne moo aju ci wàllu diine. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci xew-xew yi nag mu daal di sàmm képp ku fay dem sa bakkan, ñu dellu si ak jàmm ba Yàlla mën leen may ak tuub, ñu dellu ci li nga xam ne moom mooy diine ji fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon. Ñi nga xam ne ñoo ci faatu, Yàlla subhaanahu wa taala yërëm leen, jéggal leen seeni bakkaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Macha Allah, vraiment kontaan nañ trop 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 ci suñu émission boobu fi jaaroon biig, muy bu amoon solo wax dëgg Yàlla. Tey wax jazakallahu xayran, Yàlla na Yàlla fay vraiment Cheikh Fadel. Am na solo daal wax dëgg Yàlla, parce que tamit am na loo xamante ni jihaad la daal lañ koy jàppee, ndaxte tamit nit ñi ak réer gu ñu réer nga taxaw di ubbi seen bopp ci mbir yu bëri, ah loolu am na solo, parce que nit ñu bëri fi nii xametuñu benn baatil, yaani benn xaq wal baatil, xamatuñu guddeeg bëccëg, xametuñu lenn fi ni daanaka benn borom xam ñu ko waxee sax ni léegi def nañu léegi fen moo nekk dëgg, dëgg moo nekk fen. Da ngay gis sax ab koo xamante ne nii maanaam bu doon ci lislaam rek, bu doon ci iqaamatul xujja amoon na ci kii rek islam rek àtt nañ ko bu yàgg yéefar ba rey ko. Moom moo sañ a taxaw tey di wax ni ñi dund sunna tey salaf yoon di wax ne ñoom jàppoo leen jullit wala ay franc-maçon lañ. Xam loolu réew mën a Sénégal la, réew mën a Sénégal la moom dafa nooy moom, lu neex waay fu neex waay jaar, macha Allah. Mais en tout cas daal alhamdulilah, ñu ngi lay sant bu baax, macha Allah, barakallahu fiik.
Sa mbokk la Abu Muxtaar, xayaakumullah. Xam naa Cheikh Fadel bu dee génnegul léegi, waroon nañu maanaam ñu dikkal daal ci ñi nga xamante ni dañuy woote woo ni yaay sunnit lañu ba pare di dem ci xew-xewu diine yooyu, lan la ñu mën a yàqal daawa bi, lan la ñu mën a yàqal daawa bi, nga xam ne ay yàq-yàq yu mag moom mën na ci am moom. Waaw, waaye nag xëy na mu gën ñu ko leeralal bu defee ñu gën a xam position, xam ni carrément dem ci biir ak salaf saalax yi règle yi ñu ci defoon quoi. Règle moom ku ko wàcce rek moom kii yow dafa mel ni am waxoon nga ci sa audio yi passé woon ca sama semaine bi la, xam semaine bee passé. Waaw, maanaam règle yi moom mi ngi nii moom, règle yaa ngi nii moom. Waaw, ci waaw bi nga doon wax ci affaire, yaakaar naa affaire politique, gars yi yoon politique moom règle moom lii la quoi, ku ko wàcc rek. Li may wax ci benn groupe quoi, boo xam ne ni gars yi di fa nekk, man leen règle affaire bi, règle maanaam ay affaire politique, ku ci dugg rek mooy que ne ba ma nga dugg dem nekk ixwaan yi ba def li ngay def ba pare ñëwaat, ñu ñëwaat nag. Waaw, ay ustaas yi mag ñi nga xamante ne waaye sa waay mu leen waaw, ku bëgg a def, ku bëgg a defal, waaye nekkal ixwaan yi ba pare, waaye da ngay génn ci salaf yow. Waaw, ba nga pare après boo bu la neexee nga tuubaat ñëwaat quoi. Waaw, mais en tout cas la war jox nañu jàppale ci bële ba xam ci ñi nga xamante ni dañuy dem ci xew-xewu diine yi te ci loolu seen bopp yi yaay ay sunnit lañ. Barakallahu fi.